Asalaamaaleykum Sénégal, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziare.
Naby Vision.
Tey dama bëggoon a wax ci jëmm ji ma déglu ko démb ci émission Maïmouna Ndour Faye, toujours mu tenir fa discours yi nga xamante ne ça prouve toujours li ma waxoon: nos politiciens sont en retard par rapport ak population bi ak évolution bi population bi di doxee. Politiciens yi ils sont en retard, billaay wallaay. Quand j'écoute Abba Mbaye parler, moi la question que je me pose mooy politiciens yi nekk Sénégal, pourquoi ñoom seen mentalité xóotul ba àgg ci majeure partie sénégalais yi di dund fii ci biir Sénégal? Xam nga politiciens yi yéen seen bopp, xam leen ngeen war a xam, da ngeen a war a xam ne parti politique gu Sénégal yi, boo xoolee ñi ci nekk am ay carte de membre bokk ci parti yi, matuñu 1 million.
Naby Vision.
Donc da ngeen a war a xam ne donc nit ñi ils sont libres, parce que boo duggee ci parti rek, léegi parti bi dafa am lu mu dalay tënk, ay discipline de parti ak seen terme yooyu ngeen di utiliser. Sénégalais yi ñoom léegi ils préfèrent di dund te duñu bokk ci benn parti, am liberté. Maanaam gis nga liberté bi Ousmane Sonko woote, lan moo tax mu nit ñi adhéré ci? Dafa parce que dafa ñëw fekk lu nga xamante ne nit ñi dañ ko bëggoon. Maanaam nit ñi ils veulent être libres, kenn du leen tënk. Ñu Ousmane Sonko woote ko, ñu adhéré. Gis nga liberté boobu, yow yaa ñu waxaat bu baax ne yéen vous n'êtes pas libre. Vous savez pourquoi, Aba? Yow yaa ne yow d'accord woon ci dialogue bi, demuloo ci dialogue bi parce que sentiroo woon dialogue bi. Léegi ñi demoon ci dialogue bi, biñ ñëwee li ñu indi da nga koo porté di leen di ko présenter nit ñi alors que gëmoo ko. Léegi lu tax gëmoo ko ba pare nga porté ko? Parce que ci parti bi nga bokk te da ngaa war a respecter discipline parti bi. Ça c'est pas la liberté.
Naby Vision.
Nga ñëw dëggalaat ko, nga tudd ñaari nit, Guy Marius Sagna ak Tahirou Sarr. Nga ne discours bi Guy Marius Sagna porté, bu doon Tanor du ko nangu, bu doon Ablaye Wade du ko nangu. Discours bi Tahirou Sarr porté, bu doon Tanor du ko nangu, bu doon Abdoulaye Wade du ko nangu. Ce qui veut dire parti classique yooyu boo ci bokkee amuloo liberté wu wax sa ngëm-ngëm, mais li parti bi di ligne bi parti bi tracé rek, foofu nga am droit jaar. Nga xam ne donc loolu c'est du passé. Nit ñi ñoo bëgg liberté. Yow ci sa bopp tu n'étais pas libre te tu l'as démonté à maintes reprises ci émission bi. Moo tax ma ne yéen politiciens yi, sénégalais yi dañ leen a raw. Nit ñi ñoo bëgg liberté. Gis nga Yàlla mi ñu sàkk da bi mu la joxee sa xel ba pare mayu la sax liberté. Lu tax ma ne mayu la liberté? Dalaa wax ne lii nga war a def ak lii ak lii, ku def lii, lii mooy sa fay, ku def lii, lii mooy sa fay, mu bàyyi la nga dem.
Naby Vision.
Donc daf ñu wax li ñu war a def ba pare mooy ñu liberté ñu dem. Léegi nag loo def yow yaay responsable bi. Yéen da ngeen a war a comprendre que ne Sénégal foofu la toll, mais ba tey bàyyiwu leen ci xel. Te du yow rek. Gis nga politiciens sénégalais yi, buñ dee 100, pour ne pas exagérer, ma bañ a wax 99, ma wax 98% ci politiciens yi, discours bi ñuy wax dafa obsolète. Vous savez pourquoi? Parce que dañuy ñëw fekk nit ku teg discours am, Saa ñu indi seen discours, mais dañuy dem di critiquer discours bi nit ki teg, alors que ñoom dañoo waroon a indi seen discours à côté, sénégalais yi apprécier. Ku nekk da ngay, bu dee 18 partis, dañoo war a am 18 discours, sénégalais yi xool ban discours la ñuy jël. Mais benn nit mooy ñëw indi discours, ñi ci des ñépp ñëw di wax ci discours boobu, di ko critiquer.
Naby Vision.
Sénégalais yi nag ñoom xam nañ li ñu war a def, duñ ci sonn, parce que léegi amatul ku ñuy fay pour nga voter, amatul tissu bu ñuy joxe pour ñu nit ñi sol ko, amatul ay njaga njaay yu ñuy teg, amul xaalis bu ñuy distribuer. Donc dañoo war a xam ne, gis nga, gars yi, ils ont toujours voté pour ki ñu bëgg. Même boo leen di jox xaalis ak loo leen mënti jox, dañ doon voté pour ñi ñu bëgg. Loolu nag, bu ngeen ci yeewoo, di ngeen xam ne politique bi dafa war a changer, ngeen indi beneen façon doxalin te jóge ci lii ngeen nekk, te xam ne lii ngeen nekk du leen yóbbu fenn. À chaque fois da ngeen dem élection ay 1 virgule 0 virgule 1 virgule 0 virgule rek ba ngeen di dee. Jaajëf.
Jérôme Bandiaky dina leen jeexal yéen ñëpp, dina leen yoole yéen ñëpp, loolu moom na leen leer. Ginnaaw ba ñu jàppee mbër moomu nekkoon ci écurie Boy Niang, ñu koy wax Bàcc, ñu gën ko xam ci Mbës, ñii di waa DIC tegati nañu loxo kii di frère ministre bi ñu doon wax Doudou Ka. Moom mii rakam bi ñuy wax Papis, lii di waa DIC teg nañ ko loxo. Moom nag ñu ngi ko tegee loxo ci bi nga xamante ni kii di Jérôme Bandiaky waxee ni kii di Papis Ka moo ko jaay benn mitrailleuse.
Naby Vision.
Gannaaw noonu la waa DIC dafay descente këram fële ca Ouest Foire, fekk fa ñetti arme, ñaar yu am autorisation ak benn boo xamante ni autorisation bi dafa expiré. Moom mi Papis Ka, bañ ko laajee lu jëm ci wàllum arme yooyu, dani waajuram bu góor moo ko moomoon. Bañ ko laajee it li muy doyee arme yi, moom mi di Papis Ka dani moom ci wàllum sécurité lay dox, moom moo géré sécurité wu ministre bi di Doudou Ka ak sécurité bi nga xamante ni ñoom ñoo koy wër. Waaye la ca gën a doy waar, ñii di waa DIC ñoom nee nañu dañoo am ay éléments yu waroo ak kàddu yooyu kii di Papis Ka yëkkati. Kon nag kii di Papis Ka di rakku ministre bi woon ci jamonoy Macky Sall, ñu naan ko Doudou Ka, jamono ji ñuy wax ak yéen moom mii teg nañ ko loxo. Ñi ngi déglu fan la wànnanti di mujjee ak ay gëtam. Jub, jubal, jubanti.
Sama gars yi, gis ngeen lii nii, train la boo xamante ne Ghana ñoo ko inauguré vendredi bi passé, le 22 mu juum le xaw ma le 23, muy vendredi bi passé lañu inauguré seen train bi. 98 kilomètres, maanaam à peu près 100 kilomètres, 281 milliards lañ ci investir. 281 milliards ci 98 kilomètres.
Naby Vision.
Ñun 34 kilomètres ñu investir suñu TER bi 1200 milliards. Faire le calcul, parce que man du ma ko def, sama bopp day metti. Dama gis lii ma ne non. Te boo xoolee programme bi bu Ghana, ay Indien ñoo leen lebal xaalis, ñi nekk di renouveler seen parc ferroviaire. Si lan? Parce que dañ bëgg seen réew yépp mu am benn jonction boo xamante ne ci transport ak transport des marchandises day yemb. Xoolal train bi, ñi ngi naan TER la, ñi ngi naan train la. Ngeen xool ñun suñu TER bi, ñu ne dernière génération, ngeen comparé ñaar yi, ngeen wax ma ban différence la am quoi. Sérieusement, ñun ay nit dañ leen jox suñu alal, ñu war ko dugal ci askan wi, ñu lekk suñu alal, ñëw complot tubaab bi defaral ñu ay TER, ñi naan ñu ne dernière génération yoo xamante ne. Xoolal lii, xoolal train bi, xool leen image yi, ngeen xool train bi, train bu Ghana bi. Lii ban différence la am ak suñu TER bi? Amul benn différence ci man. Je me dis que ñaar yëpp TER la quoi, boo moytul ñaar yëpp TER la. Te boo xoolee ba ci biir, day mel ni train bu Ghana bi ci boppam moo gën a dëgër suñu TER bi. Imaginel 281 milliards ci 98 kilomètres.
Naby Vision.
Bu nekkoon Sénégal lañ dugal somme bu mel noonu, ñaata lañ ci mën a am ci train biy jóge Saint-Louis di ñëw Dakar, train biy jóge Kédougou di ñëw Dakar, train biy jóge Ziguinchor di ñëw Dakar, ak ligne yooyu yëpp laa la wax ni nga jël ko.
Lu muy desservir, lu muy transporter ci ay nit, li muy transporter ci ay bagages, surtout les fruits yoo xamante ni yàqu ci àll bi ak paysage touristique bi. Nga mën a jël train nekk dans de bonnes conditions, nga mën a voyager dem ba Kédougou, dem ba Salémata, dem ba Saraya, ngay gis paysage bi. Loolu lu mën a andil Sénégal. Man dama gis lii, dama ne j'ai mal. Macky Sall dem naa, mais Macky Sall dañ ko war a récupérer andi ko Sénégal. Macky Sall dañ ko war a tëj. Macky Sall dafa trahir Sénégalais yi. Sérieusement, sérieusement quoi, parce que tu vois ça, tu sais que tu sens que ni gars yi bëgguñu Sénégal. Képp koo xamante dafa bokkoon ci financement TER Sénégal, ñoom ñëpp la ñu war a woo, taaj leen, laaj leen ñi ba mu ñu koy def seen xel fa la nekkoon quoi. Sérieusement, 34 kilomètres, 1200 milliards. Xoolal Ghana lu mu def. Xam nga Maroc waxoon nañ ko fi seen TGV ak fu muy jaar ci Atlas, ci montagne yi.
Naby Vision.
Nigéria seen métro ñaar lañ ci investir. Ñun ñu am TER, ay nit nax askan wi di leen gëmloo naan train dernière génération lañ ñu andil, lépp faxas nekk complot tubaab bi nax ñu lekk suñu xaalis.